Président CEDEAO.
Ñoo wor Mali.
Ñu wor Mali, wor Afrique, wor CEDEAO, ñun ñii ñu wor ñu. Loolu yëpp yàqu. Bi l'arrivée de président Diomaye, bi Macky demee, Ouattara commencé anticiper, xam ne lii changé dana changé. Boo gisee président Diomaye wax ne ci wàllu base militaire yeeg yooyu, mu teel ci wax li muy wax, ci la Tchad anticiper, parce que Sénégal day dëkk boo xam ne dañ koy bàyyi xel. Kon loolu muy tuddee échec. Échec mooy liñ la jox, mu ne ñun bi ma koy jox mu weex tàll, sëñ bi yor ko taqal ko ba mu tilim. Bu boobaa loolu la ñuy wax, waaye doo fekk lu yàqu ba yàqatoo, kenn amu ci yaakaar, nit di doog a ñëw, nga jàpp ne mbir du baaxee ci loxo ya, du yàqu, du defaroo ca loxo ya mu yàqoo. Nga taxaw ne ko waslu ci àq. Beneen bi muy ñu seq ko ak i soldaar. Soldaar yi dafa amaat leneen loo xam ne bu dee ñoom rek, bu seen peuple yi amut ñu conscient, parce que nag faaw ñu royee Sénégal lenn. Ñun ñoom bi ñuy coup d'état la fa dee ci nit bariwut réew yëpp. Sénégal pourtant liñ fi rey.
83.
80 morts.
83.
Teew 83, waaw. Jërëjëf. Teewul ñu dem ci élection ci jàmm. Loolu leçon la bu ñu leen di servir. Les soldats yooyu nañu ñëwaat ak seen xel. Beru naan da ngay def les états du Sahel du solution. Ñun li leen Non, dafa war a am, mais dañoo jàpp ne du seen intérêt, parce que soo waxtaanee ba nekk ci jàmm, lal bu ñu xasee nekk ci jàmm, xam nga tey boo ko talee yow, bu ñu la dugalee ci kër gu baax, amoo loo lekk, doo tal loo takk.
Waxtaan dafa war a am daal.
Maa ngi wax ci jigéen, loo takk wala loo mayee ji wala loo demee xew, da nga naan taala loo root ba rootal sa njaboot wala nangam. Mais bu ñu la commencé teg ci condition yu baax, nga commencé wax naan il faut ma am oto bu may yóbbu, faaw ñuy déposer xale yi, faaw nga may jox argent de poche, damay defi shopping. Boo ko talut doo ko wax. Léegi nag bu réew mi ñëwee ba démocratie ñëw, lan la population bi njëkk a wax? Ne leen militaire ya ca camp ya, organiser leen ay élection civile yi, jël dëkk bi. Léegi yow loolu bu fekkee ne moom ngay kii, nga maintenir mbir mi di wane ne non non, ñii ma tooñoon affaire yooyu, kon loolu politique la. Ci côté boobu am na ci loo xam ne dafay am. Beneen bi.
Waaw, muy ci opposition bi.
Muy ci opposition.
Bi daal di taxawal fonds de défense pour la République, te ñoom it bëgg nañu ñi nga xamante ni ñoo nekk ci kujje gi yépp ñu daal di leen fekk si ci mbir mi.
Man loolu dama ci d'accord.
Ndax Khalifa Sall ma nga ca kanam.
Soñ dinaa ci ñëw. Mais ci échec bi mu wax ci wàllu mbëkk nit ñi dem di tukki bitim réew ak yooyu yëpp, échec bu fi am la ba ñu constaté ko. Looloo tax ñu jëlee leen fi, dañ ñu fee indi pour ñu régler ko. Mais mënoo yow loo xam ne lu ñu fi yàq. Xam nga man li may def yëpp ci chiffre, bu la neexee nga tàppe ANSD 2011 bi Macky di jël dëkk bi, daf ñu fekkoon ci taux de chômage 10.2, ba 2023 mu yóbbu ñu 20.4. Loolu benn.
Population bi yokkuwul boobu entre 2011 ak kii. Xam nga, y a des comparaisons yoo xam ne amul sens, parce que population bi en Non, taux de chômage bi ngay wax, mais c'est corollaire ak population bi.
Taux de chômage laay wax. Waaw, moom ci la Dinaa ci ñëw.
Population mënul yokku. taux de chômage bi bëgg a stagné wu.
Dinaa ci ñëw, dinaa ci ñëw.
Encore que marché de l'emploi bul fàtte ni 250 000 emplois ñooy
Waaw, dinaa ci ñëw. Espagne dafa soxla Espagne dafa soxla 16 000 nit yu ko war a kii ji. Am na réew yoo xam ne amuñu déficit mais excédent budgétaire la ñu am bu ñu waree mën a liggéey. Xam nga lii mooy seenu lay, ku yokku cere doo leen ñeex. Budget Sénégal, fan la ko Macky Sall yóbbu? C'est 2000, c'est 7000 milliards bu mujj bi. Bii nii mi ngi nekk 6000 nangam. Askan wi loolu la nattal. Kon dañoo yokk, moo tax ñu yokkal la. Senghor, premier budget am lan la woon? 19 milliards, parce que ay 3 millions la ñu woon, matuñ ko woon loolu ak yooyu moo taxoon mu toll noonu. Dernier budget c'est 195 milliards. Boo boolee li ñu ko jox yëpp, c'est 306 milliards, 20 ans. Abdou Diouf, premier budget c'est 212 milliards, dernier budget presque 600 et quelques milliards. Boo boolee li ñu ko nattal yëpp, c'est 8200 milliards, parce que bi muy dem ñi ngi nekk ay 8 millions, 9 millions, jàpp 12 mille, di xaw a jege loolu, 8 millions et quelques. Ablaye Wade, premier budget am lan la? Presque 600 milliards. Dernier budget c'est 3700 milliards. Boo boolee li ñu nattal Ablaye Wade yëpp, 12 000 milliards la. Waaye léegi bu Macky Sall ñëwee, ñu jógee 12 millions yegg 18 millions. Looloo tax Macky Sall moom ci ndum, xam nga ñee dama laa wax ne la kii 306 milliards, kii 8200, kii 12 000 milliards. Macky Sall ci ndum presque 60 000 milliards. Ñett ñële 52 ans yi, boo leen xoolee ñoom ñett ñëpp, li ñu leen nattal mooy 21 milliards 900.
Li ci Macky Sall réalisé, ñoom ñett ñëpp.
Waaw, dinañ ci ñëw.
40 ans
Machine bi, waaw, moo tax ma wax la, moo tax ma wax la.
Chiffre réalisation yi nga xam ne Macky Sall moom la réalisé comme.
Dinaa ci ñëw, ay waay, dinaa ci ñëw.
D'accord.
Boo ma mayee rek danaa ci ñëw.
Waaw, ñëwal ci loolu, après ñu mën a duggaat ci thème bi carrément quand même.
Dinaa ci ñëw ci thème bi. Pour wax ne loolu yëpp bi ñu ko nattee, pour wax bu ñuy wax pourcentage, Réew mi bi muy tollu temps pourcentage, waxuma la nangam lañu woon wala nangamu xaalis. Looloo tax ma wax la pourcentage bu ñu koy natt. Xam nga tey bu ñuy wax pourcentage que nit ñi mat 50 millions ak ñu mat 2 millions, parce que li ñuy gën a bari, looloo tax ñu lay gën a nattal lu bari.
Pour nga mën a yor réew mi.
Pour nga mën a yor réew mi, maanaam ni ñu toll ñun.
Donc bul basé wu ci taux de chômage bi en 2011
Non, moo tax li ma lay jëndal pourcentage la.
Waaw.
Déglu ma rek, sëñ bi.
May ko mu terminer foofu pour que ñu mën a ñëwaat ci.
Rang wu Sénégal ci pays yi gën a développé, rang bi ñu jëloon baaxul naam ci suuf Wàdd, c'est 150e pays au monde ci ñi gën a développé. Macky Sall fekk ñu fa, jëlee ñu 155e, yóbbu ñu 169e sur 192, 193 pays. Loolu chiffre la. Xanaa doone ma kon li ñu yokk a tax, mais ku yokk cere doole ñeex. Nga fekkoon ñu ci taux boobu, mais yow nga fekkoon ñuy bor 2700 milliards. Foofu moom bu la neexee nga ne lépp parce que pour chantier yi, mais yóbbu ñu presque 24 000 milliards 888 millions. Ah, dette bi waaw.
Dette bi ñaata la nga ne?
C'est pour ñu cumuler lépp, c'est 24 ci selon rapport Banque mondiale ba mujj bi. Xam nga dañ doon wax naan 16 000 milliards ak yooyu, bi ñu yegsee c'est 24 000 milliards huit cent Oh, xam nga.
Chiffre ANSD yi lan la wax? J'ai l'impression que bëgg nga chiffre trop, mais
Est-ce que doo ko bàyyi Momar mu terminer?
Xam nga bu
Waaw, non, dama bëgg après man dama lay joxaat, dama lay jox, dama bëgg moom mu terminer foofu pour que après ñu recadrer waat li nga xamante ni moom moo di thème yi ñu nga xam ne moom la ñu bëgg a waxtaan, parce que dafa am loo wax moom ci loolu la bëgg a tontu nii, mais après ñu bëgg a ñu ñëwaat, voilà.
Foo xam ne dafa bokk ci actualité pour nga xam nga yooyu yëpp yan moo ko def, pour nga xam fan la ñu Macky Sall fekk ak fan la ñu kii. Mouhamed, dafa am soxna su am jom. Bu fekkee ne da nga laal ba ci affaire ArcelorMittal, mën naa ko bàyyi, mais bu dul loolu moog lii daanaka benn lañ, parce que bi muy doog a toog dafa am dossier yi mu fi fekk yoo xam ne daf ñu waroon a may xaalis pour mu wan la yenn yi. Loolu moom bu ko président Diomaye xalaatee ba ma jàpp ne daf koy xalaat, maa nga ca mbedd ma bu yàgg.
D'accord.
Dafa am Ablaye Wade en 2011, lii la ñu wax.
Kii moo tooñ wala kii moo tooñ ba pare nag mu génne beneen àtte, kii tooñ war naa fay nangam. Alors partie bu njëkk bi nu gagné ko, tribunal bi ni Mittal mooy responsable rupture du contrat avec le Sénégal. Mittal war na réparer tous les préjudices du Sénégal. Ah, ñu daal di ni nag tribunal bi ni Sénégal yi nag Mittal dem leen ngeen def seen conclusion ci li nga xam ni moom la ñu war a fay Sénégal pour ñu àtte ko. Sunu avocat jël benn expert bu ñuy wax Gustafson Colorado, mu def rapport ni préjudice su Sénégal.
Mën nga ñu ko résumer comme ça ñu gagner du temps.
Voilà.
4 milliards 4600 milliards de dollars la.
Waaw.
Xam nga loolu mooy ñaata? Deux mille
Su ma ko mayee rek.
Ndeye Fatou, bu fekkee mën nga ñu ko jox comme ça yow nga résumer ñu ko ñu mën a dellu si waat ci débat bi très rapidement Pour gagner du temps.
milliards de francs CFA. Mu ne loolu mooy préjudice Sénégal.
Voilà.
Ñu nag dem leen ngeen bind seen conclusion indi.
Kii mooy Aïssa Gassama. Dama dégg muy affaire Tabaski Ngom ak lii ñuy woo Amadou Ba ak ñeneen ak ñeneen. Exemple kii dañu tombeek Proxaan alxames muy Maam Jaara. Yenn saa yi ñu delloo nañu ci Sayyidatuna Xadija ak ñeneen ak ñeneen. Mais damay bëgg ñi nga xam ne ci l'histoire contemporaine, maanaam li nga xam ne li ñuy fekke jamono ji, ay nit yu am jom nekk ay capitaine industrie, wala ay nit yu am jom nekk agent impôt, wala ay nit yu am jom nekk simple agent judiciaire de l'État. Kii la woon. Sénégal dafa amlante ak benn société bu ñuy wax Kumba, gis keneen ku ko ëppal intérêt, mu jox ko suñu fer muy ArcelorMittal. Kumba moomu yóbbu ñu porte plainte, ñu fay ko plus de 200 milliards ci Wàdd. Ñu dem ba mu yàgg gis ne ñun ki ñu bàyyi woon Kumba ba ñëw ci moom daf ñoo dóor, ñu yóbbu ko ci yoon, ñu def àtte bu njëkk bi ba ne li ñu xool mooy Sénégal yow lañ tooñ. Avocat Sénégal mooy maître Colorado, kii di wax Ablaye Wade, jël ab expert boobu xayma préjudice yi nga xam ne moom la ArcelorMittal teg Sénégal, ñu xayma ko ci 2300 milliards.
Mital ñëw dajanteeg Ablaye Wade wàcc, mu ne su demee tribunal day daanu, day dee, day ruiné. Comme nar naa ruiné, na ruiné Sénégal wala boog na dal ci Sénégal. Macky Sall nangul ko ko, ñu ne buñ dem àtte léegi moom daal nañu jox 75 milliards. 75 milliards yooyu bi ñu ko indee, loolu li mu doone scandale giraawaal yi. Soxna si ñuy wax Aïssatou Gassama, santam wi naqari lool. Bu du woon sant bi rek mu doon nit ku baax, mais xaw naa baax ndax jëf ji mu def. Moo tax kii man sama profil yëpp moom laa ci dalatee def ba keroog may gis jàmbaar yoo xam ne doyaat na ma wala wanaat na ma wala leneen, ma doog koy teg. Damaa bëgg kii gone yu jigéen ñi xam ko. Yéen ñi ngeen xam ko, xam ne Sénégal raflé wu leen ay royukaay. Jom ji kii am xaj na bu fekkee ne Amadou Ba liñ koy giiñ supposé su dee moom la, kon amu ko. Moo tax ñu woo leen ca affaire 94 milliards ya.
Dinañ ci ñëw.
Loolu ak keneen ak keneen loo xam ne ñooñu buñ leen doon toog alalu Sénégal ñu téye ko, nga mënoon ne Macky Sall déet, du ko mën a def. Macky Sall nag fii la yóbbu Sénégal, moo tax échec bi nga doon wax. Lii ko waral.
D'accord, ñu ngi ci ñëw.
Mënoon yor dëkk boo xam ne am naaj, am lépp, am fer, nga bazar dañu tay lañu amuñ ci dara ba fi ñu toll nii. Te 60 000 milliards yooyu, plus de 60 000 milliards yi ñu nattal Macky Sall lépp ak bor yi ñu teg. Bis boo jëloon machine calcul bi, jël réalisation yu am njariñ yi mu fi def.
D'accord, pour yow du ko mate.
Boo jëloon machine bi Doo dem 30 000 milliards.
Du ko mate.
Yi muy wax nag muy opposition bi booloo.
Waaw.
Man damay ñaan ñu gën a booloo. Man bëgguma ku ñu may dara. Man bëgguma opposition bu ndoxee, dama bëgg ñu exigeant, toog dañu challenger.
D'accord, léegi ci.